Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne kulna bi ñu doon lever immunité parlementaire Moustapha Diop, gis nañ ko muy dox ci émission ak di indi ay discours yoo xamante si nii dafa bëgg yaramu sénégalais yi daw. Loolu nag xeetu discours yooyu, xeetu discours yi tappale la, du leneen. Parce que moom dafa am xale bu jigéen boo xam ne léegi mu def 3 weer ci kaso bi, te moom daf ne Moustapha Diop moo ko yoreel 700 millions, porte ko plainte. Ñu jàpp nañ xale bu jigéen bi, mi ngi ci kaso bi tëdd. Ki ko yoreel di Moustapha Diop, doonub député, di dem ak a ñëw. Pourquoi kooku du ñu dindi immunité parlementaire am? Maanaam gis nga dafa am loo xamante si nii ak ñàkk jom la, ak ñàkk ngor la. Mënoo séq ak nit, yoreel ko xaalisam, fayoo ko ko, ñuy dindi sa immunité parlementaire, nga naan Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Sëñ Tuubaa yoonam nekkut ci loolu. Sëriñ Tuubaa yoonam nekkut ci loolu. Député yooyu doon lever sa immunité parlementaire, am na ci ñoo xamante ci nii gënoo leen a gëm Sëñ Tuubaa. Kon ay Sëñ Tuubaa laa yaakaar ak xeet yu demee noonu, yooyu tege ko nee, laajun la ci loolu. Justice moo dindi lu sa mbalaanum kirlaay pour ñu dindi ko pour nga layoo ji ak Tabaski Ngom. Li ci des moom dana leer te dana feeñ. Waaw, ndax dégg nañ sa audio yoo séq ak Tabaski Ngom ci jëflante xaalis. Moo tax bu fekkente ne dangaa bëgg a ñëw foofu ci biir hémicycle bi, dawloo yaramu sénégalais yi, dawloo yaramu député yi, loolu c'est peine perdue. Parce que ñun duñu nangu kenn koo xamante si nii day jaay doole nit, surtout nit koo xam ne dañ koo dugal ci kaso bi te yaa ko yoreel xaalisam, ngeen war a génn layoo, nga ñëw dox ci maayanu askan wi. Loolu duñ nangu loolu. Suñ yoon nekkut ci la Covid ba wax, la Covid ba wax ñëwagun ci, waaye dañoo wàccegun ci mbirum Tabaski Ngom mii. Te yow ku levé wut woon sa mbir ci mbirum Tabaski Ngom mii it, dana ko levé ci mbirum Covid bi, ndax yaa fi daan wax ne yow gone xaalis nga. Waaw, gone xaalis, maanaam xale xaalis. Waa Louga ci sa biir poos nga leen def. Fii la ñu fekk sëñ bi, ay nit ñëw di la auditer ci nga saaga leen, dàq leen, ñu génn ci bitti. Loolu fii la ñu fekk sëriñ bi. Moo tax sëñ bi, maanaam gis nga nit ñi waruñoo nangu, maanaam gaa yi toog def seeni xamadi, def lu leen neex, ba tey ñu bëgg a jaay ay émission, bëgg nit ñi seen yaram yi da daw, nit ñi di leen topp ci loolu. Loolu dawul sunu yaram, loolu dawul sunu yaram. Depuis 2012 ak léegi, li ngeen fi def ci ay ñaawteef, def ko ci ay mbonte, ñun dañ koo dund xam ko. Moo tax lan ñu yëngal ci yéen bëriwut, lan leen yërëm bëriwut. Sëriñ bi, man duma leen yërëm. Mënoo leen indi benn discours ba ma am ci yéen émission, ba ma am ci yéen bëgg-bëgg, wala ma gis gisin wu rafet ci yéen, parce que mësoo leen koo dund ak sénégalais yi. Waaw, fii lañu affaire bi fekk, te audio yi dana génn, lépp dana leer incha allahu rabbi. Voilà, levé nañ immunité parlementaire am. Li des mooy xëcc ko, yóbbu ko ci yoon, mu layoog Tabaski Ngom, parce que Tabaski Ngom mi ngi ci kaso bi depuis 3 mois, tëdd ànd ak ngoram. Yow ngay góor yàlla di bañ ñu lever sa immunité parlementaire, nga bëgg a jaay di ñi émission pour ñu bàyyi noonu. Loolu du fi mën a nekke. Summi nan mbalaanu kirlaayam pour nga layoo jeeg Tabaski Ngom ba pare, ñu xëccaat dossier Covid bi incha allahu rabbi. Fii émission du fi jaar, te xel du fi jaar. Yooyu ngay wax dawul sunu yaram sa waay.